Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Adji Sarr, Ousmane Sonko, gis ngeen yëf yi ni mu demee. Coow li bëri na, mais le marabout milliardaire di wër ci dëkk bi di jël ay 10 millions, ay 20 millions di ko séddalee nit ñi, di leen ko may. Ma ne ko sëñ bi, ak actuellement dogal bi nga xamante ni wàcc na, mu ne ma man dafa am nu may doxee. Ma ne ko nooy doxee? Mu ne ma kaay ma leeral la. Mbokk yi, sëriñ bi tey gis ngeen ko ni mu solo, mu nekk colin boo xamante ni xamee nañ ko ko. Mu ne ma xam-xam bi Yàlla def ci man teewul nu ma neex laay solo, moo taxit nu ko neex lay doxee. Yëkkati na millions yu bëri di ko jox doomu aadama yi. Danañ leen wan xaalis bi. Dinaa ko laaj Sonko ëllëgëm ci politique, ndax fan lay mujjee, Adji Sarr yan conséquence moo ko mën a dal ci li mu def nii. Mais laata loolu, Serigne Abdoulaye Faye le marabout milliardaire, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di nuyu kilifa diine, kilifa aadi, di nuyu seen Mountakha Mbacké mi nga xam moo fi teewal murid yi, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyu seen Mbay Sy Mansour mi nga xam ne mooy suñu kilifa, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyul kilifa aada yeeg ba si laay ñaseen yëpp, ba si xaadiri bay ma kenn, kilifa yëpp di leen nuyu, di leen ziar. Di nuyu ba si suñu mbokk chrétien yi nga xam ne ñoo ñi ñoo bokk réew mi, di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak ñi ñëpp.
Sëñ Ablaye Faye le marabout milliardaire, tey ku ne xam na ne dafa am sirru boo xamante ni yore nga ko, muy sirru xaalis di sirru alal. Nga ne ma man laata may ñaanal nit ki sax, social laay njëkk ëpp ci lu may def. Dafa am vidéo boo xamante ni wër nga jël ay millions yu bëri di ko joxe, ñu fekk la ci sa oto, bett la, filmer la. Vidéo boobu la ñuy tegal Sénégalais yi, soo ko ñëw waxtaanee diggante Adji Sarr ak Sonko, ndax fi mu toll nii ñu ngi ci moment bi nga xamante ni mën naa ne ku jëfandoowul mën ngaa daanu, ndax mbir maa ngi bëgg a ëpp loxo. Sëñ bi, ñu seetaan vidéo boobu te dikkaat. Sëñ Ablaye, vidéo bi yaakaar naa jëf gënu ko rafet, lii mooy social.
Waaw, dëgg daaj. Xam nga àdduna boo si nekkee, réew mi lii la ñuy soxla. Dañuy soxla kuy dimbale nit ñi, di leen jàppale, mais du xuloo ak xeex. Parce que amul solo. Parce que réew mi mënut a ndóol ba pare. Xiif bi nekk bi pare, mar bi nekk bi pare. Ah. Ni tegaat yeneen ndóol si suñu kaw encore. États-Unis de moom, États-Unis wala boo fa demee, ñoom fu ñu état bi ñu toll nii dañuy gën a avancé beneen état bu gën a fort boobu. Mais doo fekk encore ni liggéey ba pare, ni ñu liggéey ba pare ñi ko yàqaat.
Di ko yàqaat, amul États-Unis de.
Moo tax man li lépp lu ma xam, fu ma fekk gars yi di xeex ñoom, di werante ñu ñoom, man maa ngi jël sama xaalis def ko si sama biir oto, di ko séddale néew doole yi, ñi nga xam ne seen loxo jotu gannaaw. Parce que soxal nañ ko. Te boo déggee si biir vidéo bi, da nga yaa ngi dégg sama yaay booy ba mu ngi wax. Kii de yàgg nañ ko defal nii.
Yàgg nga ko def.
Yàgg na ko def.
Ay 10 millions ngay takk di wër di joxe.
Parce que loolu la ñu am. Parce que néew doole danoo sonn dëgg. Parce que boo xoolee jamono toll nii, xam na ni xiif, mar. Moom dafa bëri si réew mi. Te am na ñoo xam ne am nu problème, dañoo am problème dépasse. Sànq rek bu may wuy nii rek, billaahi wallaahi, si cas bu mel noonu lañ ma wax. Boo xam ne dañ ko génn ba instant ne abal ab na, dañ ko génn location. Ba jël na bagage bi ni borom kër gi moo ko génne ba mu jël, wax ko léegi xanaa mun nga ma may dara, léegi bagage yi nga génn si mbedd bi, jël ko nga ajal ma ko si kaw terrasse ba, mu aj ko si kaw terrasse ba, ma wax ko après, kon après nga xool foo lii foo dem. Soxla yooyu lañ may wax, da nga fekk may wuy téléphone noonu. Soxla yooyu lañ may wax, sànq rek lañ ma wax. Mu ni ko mu kooku toog na ay weer weer fayul. Léegi borom kër gi génn na ko. Moo ko ana borom kër gi, jox ma borom kër gi. Moom borom kër gi moom wax dëgg Yàlla damaa bàyyee di ñu ko sax ñiy gérer affaire bi. Non, mooy waaw. Agence bi. Ma ne ah, mu ne moom la ma booleel daal, moom mu dem na. Ma ko léegi lan lay def ba jot numéro borom kii ki nga xam ne mooy agence bi? Mu ni moom kon mu nga moo ma ko yónnee. Mu ni ma ni mu ni foo bëggee sax ma filmer la ko, wala ko pour nga xam ne li may nekk, li may wax dëgg la.
Comme genre yooyu nekk foofu, problème yi nga xam ne njaboot ñi nga xam ne ñu ngi nekk si mbedd yi, ñi leen génne si mbedd yi, ñi ngi xiif, ñi ngi mbar, ñi am na fi ñu fayee seen location. Ah, problème yooyu doy na problème. Mais problème boobu bu amee ba pare, léegi ne bëgg si dollaat ay Sonko waa ay Adji Sarr, loo problème boo xam ne am na 4 ans, xam nga 5 ans presque, léegi mu am lii, te loolu mënu ko gérer, mënu ko régler, te chaque jour ay bakkan di si rot.
Ci lu wér.
Ba si xale bi nga xam ne dañ ko rey keroog, 12 ans xam nga 14 ans la am, ak ñi nga xam ne ay 20 et quelque, te doo gis kenn gën wax si. Mais loolu réew bu demee ba toll foofu nag, ñin ñu war a def. Man damaa gis ni léegi nit ku ñuul moo tax du ñu avancé. Parce que nit ku ñuul bu demee ba jàpp moroom nit ku ñuulam di ko attan rey, loolu moo tax du ñu avancé. Tubaab en général sax, tubaab da ngay gis sax bu soxlaa dara sa kër, bu lay sàcc, mun na dugg sa biir kër, sàcc li nga am, mu yeew la, bàyyi la dem yoonam. Mais da ngay gis nit ku ñuul ba pare day sàcc, da lay sàcc ba pare, tiim la, rey la ba pare, te mënoon na la jël sa alal, alalam dem de, te du si feeñ. Mais day jël sa alal pare rey la. Ay vidéo ñu ngi fi. Keroog rek benn vidéo boo xam ne loo nga gis nit ki sàcc motoom ba pare, mooy borom Jakarta yi nga xam ne sonn nan ñoom it. Donc parce que agresseurs yi ñoom dañuy ñëw xëy la birig wala ni xoj la. Buñ la xojee, léegi kooku ñaar lan mënoon na ko fa bàyyi dem yoonam. Mais dafa ëlbati di ko dóor, bu fekkee ay caméra nekk ñu ngi foofu. Caméra yi nekkat moom xamoon foofu am na ay caméra. Dafa jël ay briques di ko dóor, di ko dóor ba mu sedd guy. Mu demaat, mu yëngutu, xam ne déewagul, mu ñëw jëlaat beneen brique àggale ko.
Di ko jekkale.
Te yow leer na yow moto boobu mënoon nga ko jël nga bàyyi ko bakkanam mu dem.
Ci lu wér.
Mais li moo tax léegi xool yi ñoo rafetul léegi. Loolu moo waral la xoolal kooku fekk tubaab day jël sa alal li mu bëgg bàyyi la nga dem. Mais du la rey. Parce que amul sens. Yow nit ki, yow fekkee yow moto bi moo la yëkkati kay, yow jëlal moto bi nga dem nga bàyyi ko bakkanam.
Kon réew mi ñàkk moo fi waral lu bëree bëri.
Ñàkk moo fi waral lu bëri parce que borom alal, milliardaires yi, ñi nga xam ne war a dimbali ñi nga xam ne ñoo ñàkk, ñooy laqatu.
Dëgg la.
Doo leen teg bët, doo leen gis, duñu gën si mbedd yi, duñu mais ñoom, parce que man dama jàpp ni ba dem ba instant dama jàpp ni dafa am borom alal yoo xam ne iñaan mooy nekk seen mbir, soxor. Gis nga ñooñu, dama Yàlla jéggal, mais Yàlla dafa waroon jël seen alal bañ leen ko joxati. Parce que man dama jàpp ni kii ñi Yàlla war a jox mooy ñi nga xam ne am na xol tabe joxe. Mais koo xam ne amul xol tabe joxe, kooku gëm naa ni Yàlla waru koo jox.
Ci lu wér.
Parce que dama xam ne amul sens. Jox nga ko mais du si jëriñoo ñeneen ñi. Te loolu amul sens. Kon li gën mooy ñi nga xam ne ñooy borom alal yi, ñi nga xam ne mooy borom teraanga, ñi nga xam ne ñooy borom milliards yi, nañuy jël seen oto bi def seen xaalis ba mu fees dell, wóor si dëkk bi, wóor si ñi nga xam ne ñoo ko soxla, ñi koy joxe. Man loolu laa xam man.
Si Ablaye Faye le marabout milliardaire, tey jàpp naa ne kon ñaan waxtu wi lañ ko soxlaa, ñaan ci moment bii la ñu ko gën a bëggee. Gan ñaan moo gën a gaaw ci may nit ki alal wala xaalis? Secret milliard Yàlla dala ko defal.
Mais secret boobu si man laa ko natte ba pare. Moo tax léegi nag képp ku mu ko defal lekk, day fekk mu jot. Parce que tey mënoo wax ni kii da nga koy ñaan mu nekk ay milliards te yow mi amoo milliard. Loolu c'est impossible. Parce que dama jàpp ni booy diglee sangat, wala boo diglee lii set, da nga ko war a ñëkki sa bopp ba pare, nga doog ko di ko joxe. Booy togg laax, xam nu ko mën a waxee, laaxal, booy togg laax ji jaay, xam nga da ngay laax.
Laax jaay, laaxal lekk.
Waa kay, ma loolu laa xam. Moo tax sama bopp laa ko njëkkee. Ba ma ko isee sama bopp ba mu dox, ba ma xam ne lii am secret bu am doole la. Si laa ko jël nag di ko sédd leen néew doole yi. Si laa ko jël di ko sédd leen ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, États-Unis, France, amu fe bépp réew boo xam ne ba si Louga wala ñoomare, comme ni ma koy waxee samay émission yi rek. Ñoo ñëpp ñoomare Louga ba si ay cee fengu sax jëlëru yow ñëpp. Am na ñoo xam ne tey defar naa la loo xam ne nekk milliardaire. Du Louga, du Thiès, du Dakar. Fu nekk sa réew mi, sama affaire bi dem na ba wër. Mais ñooñu nag, bu Yàlla defee ñooñu ñëpp seen mbir yi sotti. Ah, kii bu joxee 500 millions. Kii joxe 2 milliards 500 millions. Kii joxe un milliard. Bu yàggee la kon te yaa ngi si am ay nit yu bari, ay ñu toll ay lu ëpp ay junni junni doomu aadama. Mais lan ngay def ba doo yor ay milliards?
D'accord, dëgg la de.
Parce que Fekkee nit ki da nga koy defal ba mu dama lay defal ba nga gis nga doog maa fay. Léegi la bu mu la defee ba nga gis nga doog maa fay nag, loolu na nga may fay nag, du ma ko yemle sama bopp rek. Dama koy jël di ko séddale néew doole yi, di ko séddale ñi nga xam ne am na, parce que réew mi moo loolu la laaj.
Loolu la Sénégal laaj.
Loolu la Sénégal laaj. Sénégal dañ ko war a raxas. Man contre ma Sonko, contre ma Macky Sall. Li ma intéressé mooy kuy yërëm ma askan bi, ku leen dimbali.
Dëgg la.
Mais parce que fekkee da ngaa toog sa rukk rek, nga gis li xew si dëkk bi waxoo. Bépp kilifa bu toog si dëkk bi gis ni rey, gis ni rey waxoo, xamal yow motoo kilifa.
Bilaay wax nga dëgg.
Non, motoo kilifa jarul, kon jarul nga fay toog. Parce que man dama jàpp ni boo gisee lu jaaduwul, ñi nga xam ni encore ñoo nekk sa wet, ñoom ñoo war a génn xamala nekk si dëkk bi nga mun koo régler. Parce que bakkan du rot rek nga mel ni ku rey sa ay yoo toog sa benn jaamu du la yéegal, doo ko yëgal sa yaram. Parce que réew mi nii ni mu bindoo léegi dafa xaw a jaxasoo. Moo tax kon lii man lii mooy sama yitte man. Ñaanal nit ñi ñi am alal ne am teraanga. Ñaan koo xam ne parce que boo xoolee billaa wala dafa am ñoo xam ne ay xaaju guddi la ñuy jug di jooy ndax ñàkk.
Dëgg la.
Fekk Seydina Muhammad Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne esaan yi moom moo ni gën, moom da doon ñaan Yàlla na ko Yàlla musa si ñàkk. Kon képp koo xam ne Yàlla may na la alal wala nga dem koo xam ne yaakaar nga bu la demee mu ñaanal nga am alal nga nekk milliardaire, demal mu ñaanal la. Réew mi ku amul alal bokkoo. Réew mi ku amul alal doo fay sa courant, doo fay sa ndox, doo def ta daara, sa location doo am loo koy fayee. Kon xaalis jamono toll ne mun naa wax xaalis mooy caabi lépp loo xam ne bëgg nga koo tijji. Ci jamono bi boo yoru xaalis doo ko tijji, ndax xaalis mooy caabi. Mais xaalis bu lew laa la wax de. Nga dem ñi sëriñ ñi nga xam ne dañ lay ñaanal muy ne nañ ko teg si leer. Parce que buñ ko def si affaire formation wala affaire loo xam ne lu araam la wala loo xam ne doo si mën a julli, doo si mën a jaamu Yàlla. Boo demee si sëriñ wax ko ah man dëgg Yàlla mu leer na sëriñ bi mun na ko ma ko ah li may bëgg nga ñaanal ma loo xam ne daal li may faj góom gàcce yi ak li may dimbali samay njaboot. Parce que réew mi li gën a bon sa àdduna ngay liggéey si place te yoroo kër. Sa njaboot nga génn àdduna, sa njaboot ni leen génne di leen génne di leen génne, parce que am na ñoo xam ne dañu am moyen bi.
Bëri na ci dëkk.
Moo tax man est-ce que xam nga man ay bâtiment laa gën a fonk sax si lépp loo gis.
Bâtiment.
Tabax ay kër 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 yu bari, tabax tabax rek. Am na kër, am na kër, wallaay am na.
Ba ci hôpitaux yi ngay tabax di ko.
Hôpitaux yi, jumaa yi, hôpital yi, lu ëpp na 3 milliards et quelques yoo xam ne ba léegi presque léegi mu dem 5 millions. Parce que 3 millions et quelques laa la, mais dem na presque léegi mu dem 5 millions. Parce que affaire yi li mu gën a rafetee ak li mu gën a taaroo ak li mu gën a baaxee ak machine yi nga xam ne dañ koy commandé yépp, damay xool yi bees tàkk di ko di def. Kon man bâtiment yooyu am sama burki dem rek, kër bi nga xam ne dañ koo defar ba mu pare. Wax dëgg Yàlla koo xam ne ni billaahi wala L+1 koo xam ne ni dañ koo génne si location moom laa ko jox. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Moo ko man soxul ma dara si kër gi, xam la laa soxla. Na set.
Na set, waaw.
Na set naa si soxla de, mais soxul ma mu leneen. Laaj ma la courant bi, laaj ma la ndox mi, laaj ma la dara. Li ma laaj mooy na set.
Na set.
Parce que ku am sa bâtiment wala nga am sa kër doo si bëgg dara lu dul mu set.
Dëgg la.
Kon loolu laa bëgg, parce que boo xoolee wax dëgg Yàlla, balaa ngaa jaamu Yàlla sax da ngay set. Kon nit ku nekk fu nga war a nekk dafa war a set. Parce que gis nga set, set bokk na li yokk wërsëg.
Ci lu wér.
Set. Bëgg sa bopp. Parce que mais xanaa ñi nga xam ne dañuy wax ah àdduna bëgguma ko, àdduna bëgguma ko, mais xanaa balaa ngaa comme ni ko kii seen gànn waxee. Ban waaw, balaa ngaa dëddu àdduna da ngay jëkku àdduna ba pare. Ah mais jëkku ko nga ne da ngay dëddu àdduna. Te àdduna sax nit ki sax doo ko jëkku fii, parce que kuy dund da ngay def yëf kuy dund. Boo deewee nag ni dafa la yëf ku dee.
Ba déwén war na ba déwén.
Loolu kese la. Kon àdduna bu si nekkee gëm naa da ngay bëgg sa bopp, bëgg lu baax. Parce que foo man ni nga ma gisee nii. Est-ce que xam nga man fu fépp fu ñu waxee lu baax rek, man loolu laa di bëgg di déglu. Fukk fi ñuy defaree lu baax rek man laa bëgg. Parce que boo xoolee bu ma leer ne Sonko mii nii wax bu ñëwee dina defar réew mi. Ah ma wax àdduna bi yëpp ni may dégg, ma ne yëpp yëpp sama taalibe yëpp woote leen Sonko.
Dëgg la. Ci lu wér.
Macky Sall bu moom it comme lu ma ko waxee, parce que boo xoolee, am na ay jamono yoo xam ne dama fa amoon ay nit yoo xam ne.
Waaw.
Lépp luy xew rek dañ may seet loo ma wax leen. Macky Sall mii sax, wax dëgg Yàlla, dafa am ay jamono yoo xam ne dama ko gisoon muy jaaxaan, ma xam ne kii demagul.
Demagul, dëgg la.
Heure bu ma ko seetee mu jaaxaan, kan kii du kon demagul. Mais jamono toll nii mbiram dafa xaw a jaxasoo.
Macky Sall jamono ji mbiram dafa jaxasoo.
Dafa xaw a Non, mais Macky Sall, yow tey Youssou Ndour nee na li nga def ba mel nii, bu ko bàyyi jig na la.
Mais lan moo ko jaxase?
Macky Sall wàññi jamono toll nii. Xool naa ay mbiram, wàññi nax yi fi mu doon dem, wàññi ko nax. Avant mu nekk président.
Waaw.
Am na ñu ko doon sangat.
Dëgg la, waaw.
Avant mu nekk président, am na ay oto yu mu doon yéeg guddi gi, kenn di su yëg, moom kese mu dem sangat, defaru, après ñëwaat, dem si àll bi, dem feneen. Mais daa yi gis nga dañuy wax boo nekkee président, yu bëri affaire yu bëri day ëpp sa bopp ba dootoo tal li bëri. Mais Macky Sall si boppam dafa ko wàññi gàllaaj yi mu doon def, sangote yeeg ñaani mu ngi koy def de, mais ni mu doon defee dëgg-dëgg da ko wàññi. Ndax bu ñu waxee jot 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 jot, mais nit ki li ngay jàpp ba nga mel noonu, bu ko bàyyee, boo ko bàyyee rek day jaxasoo.
Dëgg la, nit du fàtte la ko fal.
Kon Sonko jamono toll nii, fi Macky Sall toll, Sonko foofu la toll nii.
Sonko jàpp nga ne kon moo gën a taxaw ci wàllu mystique.
Si ñaan. Mais Sonko mu ngi yéeg si garab yi. Sonko mu ngi sangu si fépp àll yi. Sonko mu ngi suuru, ñëpp mu ngi koy def. Loolu ni muy def, di takk ay galaaj, di def ay affaire, di sangutu.
Waaw.
Loolu Macky Sall da ko doon def avant muy jël président. Léegi loolu nag boo demee ba bàyyi ko, day sa mbir day jaxasoo. Parce que boo xoolee, billaa wala wa taala yi, te boo xoolee jamono toll nii, am na lu président Macky Sall dañ ko xaw a jekk si benn côté, man maa la ko wax de.
Dañu ko jekku ci mystique.
Si mystique, parce que day toog di fàtte. Ak a gaaw fàtte. Day wax léegi nit ki léegi nii mu fàtte. Fu mu toog day mel ni ku am santé, am santé lañ koy mën a waxee. Fu mu toog yaramam day diis kan, day taayal. Fu mu toog day jaxasoo. Tey président Macky Sall mun naa gën si écran bi wone ree kaf affaire yooyu, mais bu wéetee day mel ni du moom. Parce que comme li mu la ko waxee. Réew mi, wax ma rek moom, wax ma rek moom. Xam nga tey fekkee yow ñi lay wër yëpp, ku nekk mu ngi lay liggéey, kii liggéey tànk bi, kii liggéey loxo bi, kii liggéey xol bi, kii liggéey lii pour nga jox ko poste. Bo liggéey bu dajee si yow, bokk yi nga xam ne dañ lay liggéey pour nga jóge fa.
Waaw, dëgg la de, day metti de.
Loolu nag bu dajee sa yaram nag, te yow ni nga doon def di aar sa bopp wàññi nga ko. Il faut loolu nag il faut mu commencer di def effet.
Kon nga jàpp nañ ko sot ci wàllu mystique.
Dañ koo sot jamono toll nii, dañ koo sot. Macky Sall jamono yu yële yu weesu la gënoon am galaaj dëgg dëgg ak léegi.
Est-ce que sarax mënta wëlbati carte gi yow?
Non, moo tax moo xam la loolu, il faut muy sarax, moom xam na fu mu doon dem. Lii may gis, gis naa ko pare, parce que ñoom ñëpp ku nekk sa guddi bu may damay xool fi nga toll. Mooy Sonko damay xool fu mu toll, Macky Sall damay xool fu mu toll. Mais dama laa wax jamono toll nii su Macky Sall si boppam, li affaire am galaaj yu bëri yu xaaj bi yëpp yu bëri dafa toj. Xanaa dama laa wax rek palais sa laa la palais. Palais. Avant mu fay ñëw moom am na ay bopp yoo xam ne ay bopp ay mbaam ak ay bopp ay affaires yu gal ay yeneen yu bëri yoo xam ne dañ ko suul si palais bi.
Ci palais bi.
Loolu moo tax sax boo xoolee sa biir sax rarement lay nekk foofu. Wala mu bañ fa nekk parce que galaaj yu bon, parce que yenn saa yi tey bu nit bu buggee jël sa place.
Waaw.
Nga xam ne kii day jël sa place. Dafa am ay galaaj yoo xam ne dañ koy def si chaise bi nga xam ne ku fi toog da nga fay jógee waat. Te loolu lañ ko defaloon. Te yooyu yëpp encore mu ngi foofu. Moo tax wax la dafa am yu bëri yoo xam ne. Parce que boo xoolee dem ma palais de.
Waaw.
Mais am na côté boo xam ne farante bi féete garab yële.
Waaw.
Si garab yële, côté bu garab yi.
Waaw.
Fi picc di taxawu foofu.
Waaw.
Foofu gàllaaj yu bon ñoo fa nekk.
Ci palais de la République bi.
Si palais bi.
Bu Sénégal.
Bu Sénégal laa la wax. Dem ma palais, musuma dem palais. Mais dama lay wax. Am na bureau bi nga am fii nga xam ne mooy fi wax ma parking bi de.
Waaw.
Fii côté garab yi léeg fi lay nekk fële. Fi nga xam ne picc yi boo toogee sa biir picc yi day nekk si sa biir frontière yi.
Waaw.
Di kocc kocc. Côté boobu boo xoolee fa ku fusul gis fa ay liggéey. Moo tax ma wax la mbir yi mbir am alal moo am na ñoo xam ne da leen jaral lu bari. Moo tax ku nekk si nguur, boo xamul dara wala yoroo gàllaaj wala yoroo lii, sa mbir day yàqu.
Kon gàllaaj lu am solo la, sëñ bi. Ku bëgg kaaraange, kaaraange gu wér, kaaraange gu dëgër, koo xamante ni kenn du mën ci yow dara.
Ñi man mi sax damay kaaraange.
Xam nga damay wax lépp lépp lu may diggaale. Gis nga lii ndomb la. Lii ndomb la, il faut mu leer. Lii ndomb la. Da ngaa fekk ma tëj benn bi.
Waaw.
Tey bu ma gisoon lu ma jaaxal, lépp laay tëj.
Looy tëj lépp.
Lépp laay tëj. Fermer lépp. Kon fekkee seen Ablaye Faye mi nga xam ne moo koy joxe. Moom mi sax bàyyi boppam mu ngi nii.
Bàyyi boppam.
Kon Macky Sall du bàyyi boppam, Sonko du bàyyi boppam.
Déedéet.
Parce que gàllaaj dëgg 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 dëgg, ku ko yor si réew mi, kenn du mun si yor dara.
Wallaay ak dëgg.
Kenn du la liggéey ba jàpp la. Kenn du la sant ay corde ba mu jàpp la. Parce que réew mi ku fi am alal, am teraanga te sango woo gaar laajo woo ni suul la léegi.
Dañ lay yàq sax.
Yàq la léegi la def loola.
Sa vie lay yàq.
Kon man mii seen Ablaye, man mii fu ma toll maa ngi koy tàkk, te bu ma gisoon tey lu ma jaar damay fermer lépp. Maanaam am na lu may fermer si yëpp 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 sax.
Waaw.
Amaana pour nit gis ma sax problème la.
Day jafe.
Parce que loolu mooy galaaj. Kon ma wax la mbir affaire alal. Mun naa wax xam ku nekk ak lii la Yàlla ji jagleel. Man mi ni affaire alal moom laa gën a mën.
Tuur deret ndax gaaw na ci alal, tuur deret?
Waaw, bu bari. Ku ma yedd nag naa laaj Seex Béthio. Mi doon rey nag yi, nag yi bëri di. Chaque année mu gën a yokk. Demoon na ba instant sax dafa jaaxaloon murid yi. Tuur deret yooyu moo yokk alal. Moo tax am na ñoo xam ne fa chaque vendredi, chaque jeudi, dañuy rey ay 15 nag, 17 nag. Man mi sax damay rey ay nag yu bari pour sama affaire di gën a yokk, mais nekkul lu araam. Dañuy wax tuur deret, tuur deret araamul.
Waaw.
Am na ñoo xam ne am na sëriñ ñu bari ñoo xam ne tey am na ñoo xam ne am nu dara, dañ leen tere tuur deret, moo tax mënu am dara. Parce que tuur deret dama jàpp ni mooy boo amee rab bu bon boo xam ne da ngay say. Waaw, boobu lañ lay tere nga tuur deret.
Dëgg la.
Pour boo tuuree deret bi, rab bi da koy soxlawaat. Mais fekkee da ngaa tuur deret pour nga am alal, ma am teraanga, wala nga sa bunt ubbeeku.
Waaw.
Parce que mais loolu dara nekk, parce que tey lii xar wala lii nag wala lii gëléem boo ren ne bunt du feeñ.
Waaw, bunt lay feeñ de.
Ah.
Ci lu wér.
Loolu nag sa bunt pour sëg du ubbeekoo. Am na ñoo xam juróom-ñeent bunt lay am.
Waaw.
Boo amee juróom-ñeent bunt, bu fekkee dafa tëju. Di instant boo defee loolu lay képp koo xam ne gis nga nit koo xam ne xool nga ko mu am juróom-ñeent bunt, xam nga ko borom alal, borom milliard doon lay doon. Kon tuur deret bonul. Parce que xar yeeg béy yeeg nag yeeg Yàlla da koo indi pour suñu soxla yi. Parce que boo xoolee fekk loola ku génn ku xanaa ku génn àdduna kenn du la rayal.
Ci lu wér.
Wala xanaa ku ngénte kenn du la rayal. Ku gàmm te kenn du la rayal. Ku def yeneen ku képp ku la dàkk tuur deret laal moo la dàkk am alal, moo la dàkk am jàmm. Parce que loolu ay sarax yu baax la, nekku sacrifice yu bon. Sacrifice yu bon mooy nga dem rey sa doom wala nga rey ay nit wala nga def yeneen, mais loo xam ne da nga koy def pour sa mbir ubbeeku, pour sa, parce que dañ gis koo xam ne dafa feebal ba laccal laccal nga tuurloo ko deret mu jug.
Mu jug, bëri na, dëgg la.
Parce que xamoo lan li ko jàpp lan la ba ka tuur la deret loolu mu jug. Da nga gis koo xam ne dafa feebar mu def ko nag, gis koo xam ne mënut a fexe ba tukki nga tuurloo ko deret. Nga gis koo xam ne mënut a am dara nga tuurloo ko deret.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee famille yi si boppam, ñoo ñu ñuy dund si métit, ñoo bëgg seen doom dundaat lu métti loolu. Moo tax ñoom yi ñaan lu fu nekk ko foo xam, parce que ñaan nekk loo xam ne dafa yomb, ku la ko yomb la dalay ndax. Ñaan yombul. Mais da nga siy nekk, parce que tey yenn saa yi ma ñaanal lu toll 100 personnes wala 1000 ay personnes, mais 95% yëpp mën naa baax, 5% yi day dëgër. Loolu mu dëgër nag sa nga di def ba keroog muy sotti. Parce que da ngay gis koo xam ne mbiram mën na sotti léegi léegi, day ñëw sa benn client, day ñëw sa yow tey mu wax sa soxla, mbiram sotti tey. Kii nga wax la suba, kii wala gannaaw suba, kii 3 fan, kii 4 fan, kii weer, kii 3 weer, kii at, kii 3 at.
Ci lu wér.
Ñaan loolu lay def. Parce que lépp ak ça dépasse sa wërsëg fu mu toll. Fekkee sa wërsëg dafa yaatu, dafa yaatu, mun na ñëw léegi léegi tey nga ñaan ko tey tey tey, suba suba mbiram sotti.
Mbiram sotti.
Parce que am na ñoo xam ne da nga leen ñaan tey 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 na amoon problème kayit ngi dem am.
Dëgg la.
Parce que ne mais fekkee léegi lu dal nit ñi day làmbatu fu nekk, xëy na mbir yi dëgër, mais da ngay làmbatu ba keroog nga daje ki lay ñaan rek. Parce que ñaan nekk loo xam ne dafa yomb. Parce que mën nga dem si kii fekk du kooku. Parce que il faut mu am mu jig la. Nit ki da ngay ànd nit ki mu jig la. Wala ki ngay ñaan da lay jig, wala ki nga président Macky Sall mii tey.
Waaw.
Moom sax mun na seetal boppam, yenn saa yi day folle ay nit.
Dëgg la.
Fal ay nit.
Fal ay nit.
Bu gisee mbiram soppeeku na, baax na, lépp ndoornamaan na, mu bàyyi leen fa. Bu gisee mbiram dëgër na këcc, mu sànni la waat su falaat nit.
Indiwaat ay nit.
Dafa am ñoo xam ne dañuy parce que sa jabar.
Dëgg la.
Sa jabar tey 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 boo takkee sa aawo, nga gis alal bi yëpp ñëw, teraanga ñëw. Da nga mun nga takk keneen wala nga bàyyi ko, alal bi yëpp seey.
Parce que day fekk yow sa aaw ba muy sa wërsëg. Am na koo xam ne sax yenn saa yi day am doomam ay juróom benn doom wala juróom-ñaari doom. Mais kii mujj juddu muy indi alal ji. Day juddu rek alal bi yëpp ñëw, xewal yëpp ñëw, parce que ku nekk ak sa wërsëg. Te gis nga tey ma wax la milliardaires yi nga xam ne encore boo gisee tey ma lay wax. Ma nga nit day joxe parce que yenn saa yi famille boo gis, ñaar ñoo fi tekk wala ñett, yi des yëpp kenn du si tekki. Léegi nag kii nga xam ne encore, ki nga xam ne encore moom comme mel ni Youssou Ndour, na xam ni famille yëpp, wërsëg famille yëpp la yor, kon moom il faut muy def si ñoom ba pare doog a dem feneen. Mel ni Yirim Sow, mais mel ni ñeneen ñi nga xam ne borom alal yi. Parce que Macky Sall bàyyi ma ko, keneen keneen bàyyi ma ko. Ba si baaba kii Mbuub, Serigne Mbuub wala Baba Jaw ak ñeneen ñeneen yëpp ko bàyyi ma, day fekk yow alal milliards yi ñu la jox, milliards sa wërsëg sa mbokk yëpp lañ lay jox. Kon yow waroo toog di képp ku la si wax sa soxla da nga ko war a yëkkati jox ko, nga xam ni da nga ko war a jox. Parce que xamal ni wërsëg famille boobu yëpp nga yor. Kon moo tax tey man sama famille képp ku ma si laaj, du ma sax xaar ni may laaj, damay jox. Yàlla na Yàlla def fi jàmm. Mais da ngay fekk te fekkee sax koo xam ne génn na àdduna, man maay jënd lépp. Fekk ki nekk si hôpital, maay def lépp. Fekkee kii ngénte, maay jënd lépp. Fekkee kii xewal, maay def lépp. Parce que damay xam ni wërsëg bi ma Yàlla dëkk dénk dénk, xëy na seen wërsëg la woon, Yàlla jox ma ko. Moo tax am-am ñàkk moo gën a bari ak am. Am ñi am da nga leen compter, ñi ñàkk nag ñoo ëpp, ñoo bën a bëri. Moo tax ñi am ñoo war a di dimbale nit ñi. Wax ma sax bu deñul, mais mu wàññeeku. Mais fekkee borom alal boo gis tey, boo demee këram, boo ko fëggee du la ubbi, mooy làkkatu, boo ko woowee du lay jël. Te mu ngi yor loo xam ne wax dëgg Yàlla tey bu génnoon mun na génn léegi-léegi génne 500 millions wala 1 milliard may la ko, du ko wàññi dara. Mais yow doo ko teg bët. Doo ko teg bët. Loolu nag lu foofu mooy moo la waxee, boo gisee may def nii di génn di ko yenn saay sax, xam nga man yenn saay sax nit mun na ma, yenn saay damay ànd ñoo xam ne sax mooy ay ñoo xam ne bu may def dara sax du ma yëg sax ni may fi nekk filmer leen ma. Boo xoolee yëpp yu bari si biir oto bi yëgu ma ko woon sax, mais ñi ngi nekk si biir oto bi ñoo may filmer.
Ñoo ma ko jox parce que kenn ci ñi nga àndaloon moo ma jox vidéo bi. Voilà, ne ma sëñ bi bu mu ko yëg. Ma ne ko man lu ma gis ci lu baax dinaa ko teg ci émission.
Loolu la. Mais fekk bi nekko woon loolu, man est-ce que xam nga ni li ñuy wonewul, li ñuy wone moo ëpp fuuf li ñuy wone. Parce que xëy na loolu di nga ko wone 50 millions. Moom laa génne. Les 50 millions yooyu dama ko jox sama yaay, xam na après dinaa ko wone. Moo ko moom day dem Màkka ren sax, mu day yóbbaale ay nit. Incha Allah day dem Màkka, waaw, day dem Màkka.
Nga ak sëriñ ba doon dóor yaay ja.
Ah, loolu baaxul.
Gis naa ko.
Ah, kooku moom def na lu bon, moo tax kooku foo ko fekk day torox. Est-ce que am na dara? Képp kuy dóor yaayam, képp kuy toroxal yaayam, doo am dara. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Mais yow ko fekkee yow sax yaay mi nga sukk jur, mu sonn si yow ba nga mel nii, yow nga war ko dolli ñu ko nga koy dóor di ko toroxal, yow faa nga torox.
Te xam nga aljannatu taxta aqdaamil ummahaati.
Wallaahi. Kon kay nit kii moo tax ma sama yaay laa am. Bee passé yi gis nga ma jox ko 20 millions. Ma ko 15 millions yi yow la, 5 millions yi pour dépasse. 50 millions laa génne tey. Moo ko 50 millions mu ngi nii aj si Màkka. Seetal ñi la doy nga yóbbu leen.
Wallaay ndeysaan, waa koñ ba.
Waaw, moom sax moom si boppam mooy tànn.
Mooy tànn.
Moo ku mu képp ku mu nekk nitam wala képp ku mu bëgg rek na ko yóbbu.
Dëgg la.
Wax ma, xam nga man sama salaire moo ëpp salaire ministre, il faut mu leer. Moo gën a fort salaire ministre li may am. Waaw kay, moo tax ministre bu ñu wala ñoom bi la may ay cinq personnes ay man nag 10 personnes la. Sama yaay moo leen neuvième. Moo ko lii 50 millions la parce que aji 5 millions la et quelque la. Mais ay calculel cinq personnes yi.
Bëri na, bëri na.
10 personnes yi.
Mën nañ cee aj def ci lépp.
Parce que moo tax ma wax la ko parce que aji 5 millions la. Fekkee bu état bi 3 millions 900 xaw ma lan, presque 4 millions. Fekkee bu privé 5 millions la. Te 5 millions, 50 millions yooyu bokkul si ñooñ dem de. Bu ñu demee pare, après bu ñu ñëwaatee dama leen defal nag, dama leen defal ngane la yooyu yëpp ba pare. Loolu moom incha Allah yéen a koy wane.
Dëgg la, incha Allah.
Parce que li wane bi nekkul loo xam ne dañ koy def pour ngistal wala dañ ko def pour ñi nga xam ne pour nga gën a bëgg sa yaay, gën a bëgg sa papa, gën a def lu baax. Def lu baax donc moo tax def lu baax dañ koy wane. Jumaa Makka dañ koy wane. Bu Tiwaawoon wala bu Tuubaa, lépp lu ñu def, gàmb yeeg xew yëpp dañ koy wane pour nit ci mun see roy def si lu baax. Mais nekkul loo xam ne, parce que gëm naa ni léegi sax boo xoolee lu bon lañ gën a mën a wone ak lu baax. Parce que seetlu tey boo fi jàng bu di wone di wax ay wax Yàlla, ay yenente ak yooyu, tuut ñoo lay seetaan. Mais tey boo génnee ko mel ni Adama wala keneen koo xam ne mais mu toog di saaga wala teeg wala leneen ak yooyu, da nga gis ñu bari dañ koy seetaan. Parce que tey boo bëggee am buzz, lu lay may buzz mooy nga toog di saaga wala di xaw sutura nit ki moo lay may buzz. Mais loolu may la buzz. Loolu dalay perte loo sa temps te boole si dalay yàq sa jikko. Parce que jikko bu rafet moo gën jikko bu bon. Parce que tey ki ngay toog di ko weer, wala ki ngay toog di ko xas, wala ki ngay toog di ko yàq, da nga koy jàpp ne da nga koy yàq, mais balaa boo génn àdduna, balaa ngaa dugg aljanna, loolu di nga ko layoo boobu pare. Kon gëm naa ni nii jikko bu rafet moo gën lu bon. Parce que mais am na TikTok yeeg wala kay ku bugg abonné bari, il faut nga génne wane ay lu bon, wala nga wane ay affaire nga doog a, wala nga saaga nga doog a mën. Mais pour wax lu baax rek ñu nga bari si raar na. Du ma la wax nag Sénégal ñu du ma la wax Sénégal bëgg na lu baax, mais bari na ñu bëgg lu baax, mais am na ñoo xam ne moom doona xaw a doy waar. Kon def lu baax daal moom Moo am solo.
moo am solo. Sëñ Abdoulaye Faye le marabout milliardaire, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, li may tàggatoo mooy réew mi sunu réew la, bu ko kenn yàq. Réew mi sunu réew la, nañu bokk ndey ak baay, am yërmande suñu biir, jàppalante. Nit ñi wax nañ ba sonn, mais da mel ni da ngay wax affaire yi di gën a yàqu. Surtout projet bi nga xam ne encore mooy am suba. Kilifa yi wax naa waxaat nañu wax seen Mountakha Mbacké moom it ñi nga xam ne ñoo nekk na gën a wax. Seen bay si Mansour, ñeneen kilifa yi diine yëpp nañ gën a wax. Nañ gën a wax. Mais loolu nag Sonko moo ko war a dindi. Parce que fekkee kilifa bu wax mu ni saaga la, Sonko moo war a wax képp ku ànd man. Boo saaga kilifa àndatoo ak man. Ndax man xanaa Sonko moom, Sonko si boppam, xanaa ñimul toog di saagandoo ay nit.
Non, du def loolu.
Du ko def. Kon ñi ànd moom bëgguñu ko. Képp koo xam ne bëgg nga nit ki bu saaga. Kilifa bi wax na kay, yow instant bu la doyee nga def, bu la doyul yow nga bañ a def, mais bu ko saaga. Moo tax comme li nga ko waxee, képp ku ko wax saaga la. Mais loolu nag rafetul, loolu du doxal réew. Loolu du doxal réew nag. Ni ko parce que saaga yi moom du tax nit ñi respecté la. Saaga yi day tax nit ñi gën laa bañ. Kon saaga yi ñi nga xam, c'est pourtant ndaw yi nga xam ne dañ toog di saaga. Kooku ma xam nga ma wax la benn affaire nag.
Waaw.
Foo fekk kuy saaga rek du mer. Ah.
Waaw.
Yorul. Te bëggul ay waajuram. Parce que koo fekk fa xam ne bëgg na yaayam wala bëgg papam wala mu yor, du toog di saaga. Looy mer? Lun la def ba lay mer? Yow kay esaan, yow kay ki nga bëgg jàppale kay, demal liggéey, yow demal jàppale sa bopp sax moo gën nga ni da ngay jàppale. Da ngay jàppale sa bopp pare, nga doog a jàppale ki ngay jàppale. Parce que tey Sonko tey bu tooga munoo fexe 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 ba mu woo la jox la xaalis, ba mu woo la jox la alal. Kon li gën mooy Sonko mooy war a gën mën a nit ñi ñu ni bàyyi saaga yi. Parce que loolu kese kese, ndax wax dëgg Yàlla day lii ñuy saaga day tax ni tërimal diram, yàq diram fekk tax wax dëgg kenn bañu ko. Sonko kenn bañu ko, ñu ñoo bokk réew mi, kenn bañu ko, kenn bañu ko. Mais ñu ñuy bañ mooy ñu nekk si wetam, ku wax kilifa diine bu wax ni saaga la. Loolu kese laay am lu may tàggatoo, wasalaam.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am njariñ wi nga xamante ni Serigne Abdoulaye Faye le marabout milliardaire waxtaan na ko. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Mbokk yi, jëmm ju bëri xam-xam mi ngi nii, waaye jëmm ju mën a ñaan Yàlla mi ngi nii, Serigne Abdoulaye Faye le marabout milliardaire. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm.
Maa am na message bi ma fàtte wax. Képp koo xam ne woo nga ma jotoo ma bàyyi ma message, dama nak rek jot te maa ngi si jéglu ñëpp. Billaa wala munoo junni junni doomu aadama di lay woo, munoo wuyu ñëpp, mais da ngay hésité rek ba keroog ngay jot wala nga yónnee SMS. Wasalaam.
Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.